الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
لا إله إلا الله.
Maa ngi jégalu ndax dama bëgg ñu partager ko ak suñuy moroom yoo xam ne nekkuñ fi, ndax mu gën a yaatu. Yàlla subhanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay ñaan ne nañ ko yaatalal lim indi ba ci benn aaya boo dégg sax nga jox ko sa moroom. Nee na loolu ñu ngi koy xaar ci ñun. Moo tax ñuy jégalu rek, moom la ñuy enregistré nii. Dañ koy fekk ci Égypte, dañ koy fekk ci Arabie Saoudite, dañ koy fekk fu bëri. Yaatal la, incha Allah. Kon dañoo wax rek ne ñi ngi sant Yàlla mi nga xamee ni mooy buur, moom mi nga xamee ni ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama ci anam gu rafet. Bindu doomu aadama moo dàq ci mala yi mos a bind. Taxawaay rafet na, sëggam rafet na, siggam rafet na. Waaye Yàlla subhanahu wa taala nee na ma bind doomu aadama, ma bind bakkanu doomu aadama, yemale mbon ga ak mbaax ga. Ba noppi nag wan doomu aadama yoon wi nga xam ne su ci awee baax ak yoon wi nga xam ne su ci awee bon. Emul ci loolu, mu yebal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ko nag yàgg naa di yónni ay nit ngir ñuy jubbanti doomu aadama ci seen jikko mu baax. Nee na mu ne ko yow laa mujj yónni nag, ginnaaw yow dootuma yónnee ci keneen, dinaa leen bàyyi nag téere boo xam ne moom la ñuy xool ak jaww ji ñu ciy xool. Kon suñu xutba tey foofu la jëm. Kon ñu wax ni jaamu Yàlla yi, ba Yàlla subhanahu wa taala bindee bakkanu doomu aadama, te suñu waxee bakkan dafa nekk loo xam ne Yàlla nee na dafa séddale ci ñaar, mbaax ak mbon, di seetaan doomu aadama fi mu jëm ak moom. Yàlla nee na bi mu bindee bakkanu doomu aadama, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, daf ko joxoñ ñaari yoon, yoon woo xam ne yoonu kàccoor la, yoon wu bon, ak yoon woo xam ne yu def yoonu mbaax la, yoonu Yàlla la, yoonu àjjana la. Noonu nag la dige képp koo xam ni nangu naa topp yoon wu baax wa, tere bakkanam lu bon, xiir bakkanam ci lu baax. Yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi koy dig su raxasee bakkanam ba mu set, nee na àjjana la jëm. Waaye mi ngi tiital ki nga xam ne dafa sàggane bakkanam, daal di koy muur ak bànneex, muur ko ak fo, muur ko ak caaxaan, bañ a déglu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala nee na ko safara la jëm. Moo tax nit mi ngi nekk, mi ngi éege ci raxas bakkanam ba nar a sut malaaka yi ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Doomu aadama ku suufe la, waaye Yàlla subhanahu wa taala nee na sa bakkan bi soo ma ko raxasalee, di ma ko sellal, Yàlla subhanahu wa taala nee na dinaa la ekkati ba nga ëpp pouvoir malaikatu rahman. Mu ni waaye su fekkee nga xam ne nag danga ko négliger, muur ko caaxaan ak mbon ak fo, nee na dina la daaj ba nga yées mala yi ngay xool. Xaj bu romb moo la gën, muus mu romb moo la gën, golo gu romb moo la gën. Yàlla subhanahu wa taala nee na ñaar yooyu, mbaax gi ba nga sut malaaka yi, mi ngi aju ci raxas sa bakkan, bànneexu bakkan, freiné ko, bon ba yées lu nekk ci kaw suuf. Yàlla subhanahu wa taala nee na mi ngi aju ci négligence boo xam ne yaa ngi koy négliger sa bakkan. Moo tax boroom xam-xam yi daal di xaaj doomu aadama, wane valeur am, ni ko nag liggéey bu mag lañ la Yàlla subhanahu wa taala sas doomu aadama.
Ndax doomu aadama, Yàlla subhanahu wa taala, muy nit ak jinne, Yàlla subhanahu wa taala nee na ñooy seqalee ni ñoo diisal suuf. Suuf su diisee, problème am fi rek, nit ak jinne la. Yàlla subhanahu wa taala ne nit ak jinne dama leen mooñaale, dama mooñaale ci ñoom xel ak bànneex, jox nag xel muy maître am di ko gindi. Su fekkee jëfandikoo na xelam, Yàlla subhanahu wa taala nee na dina gis yoonu mbaax topp ko. Su fekkee jëfandikoowul xelam, dina topp bànneex bakkanam aw ci yoonu mbon. Yàlla subhanahu wa taala ni nag moom rek la teg loolu nag, tegu ko rab, tegu ko malaaka, parce que moom lañ mooñ xel ak bànneex. Malaaka ñu mooñaale ko xel, xañ ko bànneex. Moo tax malaaka yoonam nekk, malaaka mënul mooy Yàlla. Laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Mënuñoo mooy Yàlla parce que bànneex amuñ bànneex. Ñoom comme robot lañ, li leen Yàlla wax la ñuy def, suñ ko paree pare nañ. Kon kooku amuñ problème ci àddina. Su ko defee mala yi, muy rab yi, muus yeeg xaj yeeg golo yi ak gaynde yi, ñoom ñu mooñ ci ñoom bànneex, xañ leen xel. Moo tax kenn topp leen ci mbirum lu Yàlla wax ak lu Yàlla waxul. Moo tax nag mu préparel doomu aadama ni ko nag am nga chance su am supériorité ci malaakay rahmaan, nekk ca kaw sut leen, waaye ci kaw nga not sa bakkan, déglu suma ndigal man Yàlla. Mu ne nag soo nanguwul topp sa bakkan, soo toppee sa bakkan nag bañ a déglu suma ndigal, Yàlla subhanahu wa taala nee na yaay yées mala. Lu mel ni Yàlla subhanahu wa taala moom lay wax surtout Araf ci aaya 179. Yàlla ni: wa laqad darra'na li jahannama kasiran min al jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Lii Yàlla subhanahu wa taala wax fii mooy maa bind safara jahannam, te kenn taxul ma bind ko ku dul ñaar, jinne ak nit. Dara taxul ma bind ko lu dul mbugal leen ci, dara taxul ma bind ko lu dul mu nekk seen kër goo xam ni fa la ñuy sax ëllëg. Ñu ne ko Yàlla lu tax? Mu ne ndax dama leen may xol yoo xam ni dañ ci war a gëm, war ci comprendre li ma soxla, muy déglu ci, dañu war a jàng sama wax ci jaww ji wala ci téere bi ba dégg sama wax, dégg sama wax yonent, waaye dañoo bañ, nanguñ ubbi seen xol ci sama côté, ñu ngi koy ubbi rek ci beneen anam. Ñooñu safara lañ jëm. Yàlla subhanahu wa taala ni lu tax? Ndax ñoom dañoo gëmm seeni bët, nangu ñoo xool suma kéemaan yi nga xam ne moom laa def ci jaww ji, nga xam ne koo bëgg a xam Yàlla xam ko. Yàlla subhanahu wa taala, soo xoolee asamaan si ni mu tàllee te du daanu, xool suuf si ni mu tàllee, nawet bi nga mën a xam ni fii lay commencé, fii lay em, wëlbati ko ni war naa ñor nga deqi, wëlbati ko xam ni benn pepp bi nga defoon 100 la. Yàlla subhanahu wa taala nee na jaww ji rek doy na pour nga xam ko moom, xam gëddam, xam kàttanam. Soo bañee nag, nee na mi ngi lay xaar ci téere bi, da nga war a dem ci téere bi encore jàngi ko. Defoo ko, Yàlla subhanahu wa taala nee na kon gëmm nga sa bët, mi ngi lay xaar, safara nga jëm. Nee na dafa am ñoo xam ne dañoo am nopp yoo xam ne nanguwuñ dégg dëgg, soo leen waxee dëgg ñu mer, duñ ko nangu. Yàlla subhanahu wa taala ne ñii ñooy ñi yées ci doomu aadama yi. Nee na ñoom kal an'am, ñoo mala yi ñoo em. Waaye ba yàgg mu ne ah, man sax tooñ naa mala yi, bal hum adal, ñoo yées mala, bal hum adal, ulaika humul ghafiluun. Ñii ñooy ñi nga xam ne dañoo sàggan ba nga xam ne ñëpp raw nañ leen ci wàllu Yàlla, ñëpp raw nañ leen ci lépp. Kon ñu dégg ci ni kon Yàlla subhanahu wa taala mi ngi xas koo xam ne nanguwul jëfandikoo xolam, xelam ak xolam ci wàllu Yàlla, nanguwul xippi xool ci wàllu Yàlla, nanguwul déglu wàllu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala nee na kooku moo yées ci mala yi nga xam ne moo nekk ci suuf. Nee na ndax ñoom dañoo sàggan, ñoo gën a sàggan, sàggan nañ ba mala yi ñoo leen tane, xaj bu romb moo ko tane. Yàlla subhanahu wa taala ni nag il faut ñu nangu bañ a sàggan ci yi nga xam ni moo tax ñu binduñu. Yàlla subhanahu wa taala nee na li tax ñu binduñu bokk na ci mooy ñu fexe ba sauver suñu bopp safara, Fexe ba dugg àjjana, am suñu gërëmal Borom. Ñaareelu xutba bi, macha Allah, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi continuer ñun ci anam googu, ni su fekkee bakkanu doomu aadama, Yàlla daf ko xamal ci loo xam ni sonnul di dem di jàngi, du uti sëriñ. Yàlla subhanahu wa taala nee na dafa am njàngale boo xam ne pare na ci doomu aadama bi mu ko bindee, mooy xam mbaax ak mbon. La ca des mooy jàngi ci sëriñ bi pour rek mu tegtal ko pour mu téye ko, waaye kenn ku nekk xam na mbaax ak mbon. Koo gis muy def di nëbbatu, xamal ne la muy lam nekk baaxul. Koo gis mu am fierté ca la muy def, xamal ne kooku da ngay gis ni baax na. Yàlla subhanahu wa taala nag nee na dafa am ci bakkan yi boo xam ne mulhama lañ ko tuddee. Falaa aw bakkan boo xam ne man maa ko xamal yoon wi, moo ko xamal fujuuraha wa taqwaaha. Nee na am na bakkan boo xam ne jarul ngay jàngi ci wàllu Yàlla, moom Yàlla subhanahu wa taala fa lay aw sol ko xam-xam bi. Su ko defee, su fekkee moom taxaw na ci tere ko, tere bakkan bi yoonu kàccoor bi nga xam ne moom la Yàlla bañ, yonent bi bañ ko, Yàlla subhanahu wa taala nee na kooku moo nar a dugg àjjana. Waaye ki nga xam ne dafa jël bakkanam parce que ñu koy sóob ci li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala bañ, nee na kooku moo nar a dugg safara. Lii mi ngi ko wax surtout Shams ci aaya 90. Yàlla subhanahu wa taala ni: qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Nee na kan moo texe? Ki rey, ki xeexal bakkanam ba not ko, déglu Yàlla, déglu yonent bi. Waaye ki nar a perte, nar a dugg safara, mooy ki nga xam ne ni dafa négliger loolu, topp bakkanam ba mooy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat fële ci surtout Naziat, Yàlla subhanahu wa taala ma ngi ko commencé ci aaya 35 ba ci aaya 40. Lii la fa Yàlla subhanahu wa taala wax. Yàlla subhanahu wa taala ni: yawma yatazakkaru l insanu ma saa wa burzitil jahimu liman yara, fa amma man taxa wa athara alxayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Yàlla subhanahu wa taala ni: yawma yatazakkaru l insanu ma saa, bisa ngi ñëw dinañ fàttali doomu aadama li mu daan liggéey ci àddina. Dañ ko taxawal di ko ko génneel par benn benn: lii yaa ko defoon, lii yaa ko defoon, lii yaa ko defoon, lii yaa ko defoon. Nee na buñ koy def, balañ koy def nag, wa burzitil jahimu liman yara. Nee na ku am gis-gis su xoolee la muy jàkkaarloo mooy safaraw jahannam la ñuy teg ci kanam, doog ko naan: kaay ñu wan la li nga daan def ci àddina ba dugg si tey ci biir bàmmeel. Yàlla subhanahu wa taala ni: fa amma man taxa, ñi beewoon, alal la leen jayoon, askan la leen jayoon, rafetaay la leen jayoon, ba bañ beew, wa athara al xayaata dunya, ñu préféré dund àddina bi, fàtte dund alaaxira. Yàlla subhanahu wa taala nee na ñooñu, fa inna al jahima hiya al mawa, safara naaru jahannam mooy seen kër. Waaye wa amma man xaafa, ki nga xam ne dafa ragaloon maqaama rabbihi, ni bis dina taxaw ak boromam te muy bis tey, Yàllaay wax, wa naha nafsa anil hawa, bakkan bi ñëw oo ko ci bànneex mu bañ. Yàlla subhanahu wa taala nee na fa innal jannata hiya al mawa, àjjana këram. Kon jaamu Yàlla yi, lii leer na. Yàlla subhanahu wa taala kon mi ngi noonu, nee na tànn leen seen bu leen neex. Su leen neex ngi ñëw ànd ak man di muñ sumay jaamu Yàlla, wala ba ngeen gedd ma dem toppeek seytaan. Waaye lu ci waaye tànn ëllëg nii laay def moom mu leer nañ. Su ko defee nga gis ne nag ci suuratu Hadiid, Yàlla subhanahu wa taala ci verset 16, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi laaj laaj boo xam ne yaakaar naa ni gaaw a tontu. Yàlla subhanahu wa taala nee na: alam ya'ni lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillah wa ma nazala min alxaq wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl fa taala alayhim al amad fa qasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Lii Yàlla ko laaj kuy jullit, kuy nit, rawatina kuy jullit. Yàlla nee na, mi ngi koy wax ci suuratu Hadiid verset 16, Yàlla nee na: alam ya'ni, ndax jotagul, lillazina amanu, ñi ni gëm nañ Yàlla, an taxsha qulubuhum, ñu ragal Yàlla seen xol. Yàlla nee na est-ce que ba léegi ndax jotagul ngeen am ragal Yàlla?
Nee na li muy gis yëpp mooy gisagul ragal Yàlla seen xol, yéen jullit ñi. Nee na ndax jotagul? Alam ya'ni lillazina amanu, ndax ñi ni gëm nañu Yàlla, ndax jotagul ñu rek an taxsha qulubuhum, seen xol yi ëmb ragal Yàlla, an taxsha qulubuhum li zikrillah, ngir fàttaliku ni Yàlla dina leen taxawal ëllëg. Wa ma nazala min al haqq, ndax jotagul ñu fàtt ñu li nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci Alquran ak ci jëw àddina bi, ñu taxaw ci, ndax jotagul? Yàllaay laaj. Yàlla subhanahu wa taala ni jot ni jullit ñi wala yakunu kallazina utul kitaab, waaye ngir ngala jullit ñi buñ mel ni ñi nga xam ni dama leen wàcce woon ci ñoom téere, muy chrétiens yi ak juif yi, min qablu, ñi nga xam ne ñoom boobu yonent bi ñëwagul. Nee na yoon wàcce woon naa ay téere yoo xam dama leen ci doon orienté. Fa taala alayhimul amad, yonent ba dem waaratu leen, ñu topp àddina ba fàtte li leen yonent ba indi loon. Bu leen mel noonu ñeen jullit ñi, ndax ñoom dañoo fàtte la leen seen yonent doon wax. Fa qasat qulubuhum, ba xol ya wow, seen yoon ci suñuy jaay, seen yoon ci lu ñuy lekk, seen yoon ci ñuy naan, seen yoon ci ñuy dox. Yàlla nee na bu leen mel ni ñoom. Wa kasirun minhum fasiqun, mu ne soo vérifié ñoom ñi ci ëpp léegi ay kàccoor lañ. Nuñ def ba am baax na, nuñ def ba dund baax na. Ngal la jullit ñi, bu leen mel nii. Kon lii mooy xutba bi tey, incha Allah ñu am ak nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalaamaaleykum. Bismillah.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.